Ñoom ñaar ñoo amoon seen jafe-jafe. Adji Sarr jékki-jékki daal di porter plainte, ñu ne Ousmane Sonko dafa viol Adji Sarr, a ko jiiñ, nee na da ko viol. Loolu moom moo indi woon coow li. Waaw, Ousmane Sonko génn, ñu jël ko yóbbu ko pour mu wuy ji yoon. Mu ne nañu enlever xawma lan humanitaire bi, nañu ko dindi. Loolu doonoon ab jafe-jafe fii ci Sénégal. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, léegi daal gis nañ ne yëpp dal na daal, dala gum na. Alhamdulilah, jàmm daal am nañu yaakaar ne am na fi mu nekk nii, ndax xeex amatul, deret tuuruwul, sant Yàlla bu baax.
Mais ba léegi tamit bu ñu xoolee tamit amaana leneen lu ci xew, parce que gis nañu kilifa diine yi génn nañ jël seen xaalis bu bari joxe ko. Tey est-ce que mënuñoo jàpp ne yoon la woon tey El Hadj Diouf di génnewaat Adji Sarr, maanaam ba xam loolu noonu jeewaat beneen fitna ci Sénégalais yi?
Non, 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 loolu du fitna, ndax El Hadj Diouf dañ koo tooñ. El Hadj Diouf dañoo lakk këram. Xëy na nag El Hadj Diouf lañ lakk këram moo tax xëy na mu génne Adji Sarr. Mais bu nekkoon man la, man maay wax ak El Hadj Diouf, bu Macky bu Adji Sarr di génn, moom du ci sax génn, ndax bu ci génnee rek dañ naan complot la, ndax Adji Sarr xamul média, Adji Sarr xamul micro. Loolu moom boo xoolee sax nga xam ne Adji Sarr mi nekkut. Waaw, donte kon li may wax, li muy wax dëgg la wala nekkul dëgg aussi, maanaam Adji Sarr nekkut parce que xamul loolu.
Mais bu la déggee da nga yaakaar ni kon kii El Hadj Diouf lu ñu jël ak këram lakk ko, kon loo tax mu génn Adji Sarr?
Ah si, dafa mer, dafa mer. Neen ndax nee na Adji Sarr clientam la, ñu ñëw lakk këram. Ah, mu ne lekk-lekk ya ginnaaw dafa nekkoon ñu lekk ko, légumes yi ñu lekk ko. Maanaam sénégalais yi dañoo xiif, ñun ñëpp la ci xasaale, parce que ñun ñëpp ay sénégalais te suñuy doom ñoom ñoo dem foofu. Li tax su ma doon moom du ma accompagner Adji Sarr, damay bàyyi Adji Sarr mu def conférence de presse am, wax li muy wax, ndax nit ñi ñu ngi ko doon xaar. Fi mu ne nii li Adji Sarr wax, ñu bëri dañ naan du dëgg, parce que gis nañ ci El Hadj Diouf moo tax.
Mais ak tamit réaction ni nga ko gisee ak ni nga ko jàngatee, nan nga ko gisee?
Waaw, man Adji Sarr ak Sonko, man loolu sax man mii rek mën naa cee àtte lu bari, mën naa ci àtte lu bari bari, mais man dama bëggul fitna ci sama réew. Sama réew soxlawuma ci fitna, utuma ci fitna, bëgguma ci fitna. Li may wax mooy borom salon bi bu ko kenn fàtte, ndax borom salon bi li Adji Sarr wax am na ci loo xam ne man dama koy gëm, ndax salon bi mu wax ne dañuy jël baignoire def ci ndox, taal sondeel, def ay fleur, nga sol soutien ak slip ci xale bu ndaw boo xam ne juddoogut, xale bu ndaw a ndaw boo xam ne maanaam ab jànq la, nga jël ko ci sa salon muy maase. Am na façon yoo xam ne yow danga koy defloo ñi nga xam ne xam nañ àddina. Loolu mooy yoon. Mais jël ab jànq boo xam ne, parce que Adji Sarr seen dëkk jir na, sama mag boo xam ne sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, amoon na fa jëkkër mun tudd Ansu Sarr. Man mosumaa gis paa bu jullitee noonu, nangoo liggéey, commerçant la woon, da doon jëlee ay suukar rek, ay warga ak ay meew Gàmbi di ko indi. Moom fraude la doon def, ñu koy wax Ansu Sarr. Paa bi mosumaa gis mu manqué waxtu ba ni ko Yàlla jël. Jër na moom, am naa ci ñoom confiance. Waaw, Ousmane Sonko aussi kilifa la. Man toujours dama naan Ousmane Sonko moo juum.
Naka la juumee?
Non, Ousmane Sonko moo juum.
Waaw.
Xanaa man mi nga xam ne sax yootuma réew mi, am na foo xam ne fu ma daan doxi sax doxeetuma fa, lu ma daan def sax man defatuma ko, ndax xam naa ne nit ñaa ngi may déglu. Ousmane Sonko kilifa gu toll ni moom. Ousmane Sonko julli ba fii nga ba ko xoolee xam ne kii nii jullit la, doo gis Ousmane Sonko ba xeeb ko. Soo ko gisee da nga koy naw, da nga naan kii da macha Allah, li ma ko tudde Ibaadulaay Saalihiin, tudde Ousmane Sonko xayru ummatin uxrijat linnaasi. Ousmane Sonko moo warutoon a génn bàyyi ñaari jabaram nan day dem ci ay salon de massage, parce que conférence de presse yi mu def yëpp wax na ñaari wax différent. Am na ci wax gis naa ci TikTok bi ñu bindal ko VAR. Ndax dafa njëkk a wax ne ba ma nekkee xale damaa amoon feebar nangam ak nangam moo taxoon ma doon dem. Léegi biñ ko convoqué ba pare muy wax ne lépp lu ma dal Macky Sall la, ndax feebaruma dara, dara jotuma, jabetuma, defuma nangam ak nangam ak nangam. Mu nekk dëw ñaari wax yoo xam ne maanaam àndut. Man li may wax Ousmane Sonko mooy sa tànk bi danga ko téye. Su nekkee bëgg nga àddoon njiitum réew Sénégal. Man Selbé Ndom maa la wax loolu, bul demati ci salon, jëndal say forote wala nga jënd sa karité ñu def ci affaire mant yooyu, jaxase ko di la ko forotel sa yaram bi, te nga téye sa tànk bi, ndax lu la dal dal na ma, dal na, dal na kii, dal na kii, dal na kii, da ngaa bokk ci askan bi. Yàlla defal la jàmm, ku la gis Dina la jox cër. Amul kenn ku lay gis ba xeeb la. Lii boo koy continuer, askan wi dinañ la xeeb, te man bëgguma loolu. Macha Allah, ku la gis da lay respecté. Boo soloo ba sa mbaxane moom, dañ xam ne kii jullit la, macha Allah. Kon nag ginnaaw da ngay yóotu réew mi te di ko yóotandoog say morom, maanaam say morom nañuy nëbbatoo, maanaam yow it del nëbbatoo noonu. Waa ji dem ci salon de massage, maanaam xale bi Adji Sarr, Adji Sarr xamul woon Sonko. Adji Sarr nee na borom salon bi ak Sonko moo xamanteeg Sonko, mooy wootanteeg moom téléphone. Su ko woowee, borom salon bi ne ko demal nga ubbil ko. Kon man tey su ma amoon ci yoon, man su ma bokkoon tey ci yoon, man borom salon bi dama koy woowaat.
Mais borom salon bi lu wax leer na.
taaj ko taaj Adji Sarr. Leer na ci yow, mais man leeru ci man. Xëy na da nga di gune. Man bu nekk ñeme naa taxaw mu ne man maa boole Adji Sarr ak Sonko. Maa jël bañuwaar bi ne ko na ci def ndox. Accompagner client, boo koy accompagner, yow jigéen nga sol sa silip, sol sa sitin, sa yaram wi liis, nga dugg ci biir baignoire ndox, encadré li accompagner góor, góor gu ne góor la. Sonko góor la, du jigéen. Sonko góor la, du jigéen.
Kon buñ la déggee da nga bëgg a, buñ déggee sa wax, da nga bëgg a jàpp ni kon li Adji Sarr di wax tamit benn.
Dégguloo li ma la wax? Sonko laa ne bu mu demati ci salle de massage.
Mais massage am na droit.
Na woo góor mu maase ko. Moom ibadulaay la, salihin la. Sonko ibadu la, Sonko ibadu la. Yoon mayu ko loolu. Beneen jigéen bu mu takkul di jël yaramam di ko laal. Man maa wax loolu.
Mais dégg nañ ñu ne tey jii comme ça góor ñi boo demee di massage, bu fekkee da nga jël rek ngir massage foofu noonu, l'islam nee nañ foofu.
Xam nga yow sa interview ak man du neex parce que da nga di gune. Yow xamoo dara, yow lu la neex rek nga xam.
Non, day waxtaan rek.
Mais du yoon, da dul yoon. L'islam moom xam na ne mayu ko mu bàyyi ñaari jabar, mu bàyyi ñaari jabar. Te xale jigéen yi koy maase 4 mai, ñaari jabaram ñeenti ñeenti loxo lañ yor. Lan la mën a am foofu te amu ko biir këram? Njëkkoon na def jogante pour doon président, jël troisième place. Lu jafe Sénégal génn rek am ay xale yu ndaw, nouvelle génération topp ko di reyante ndax moom. Booba lañ la woon a xam boppam, booba la war a natt boppam, xam ne man mii kat fi mu ne nii mën naa taal réew mi. Mu téye tànkam, wàññi lu bëri loo xam ne su nekkee daf ko doon defit mu wàññi ko, te xam ne lii kat suñu borom def na ma kilifa. Ndax fu ma génn ñu ne diw, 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 war a xool tànk ya, jéego ya muy dox, xool fa muy dugg balaa ñu ne ñu koy joxoñ baaraamu tuuma. Entourage Sonko nañu xoolaat. Nañu xoolaat. Ginnaaw Yàlla def na ñoom ñoo far ak Sonko, ñooy ànd ak Sonko. Ah, faa ñuy saytu Sonko lu muy def ak fu muy dugg ak la muy wax ak la muy def.
Mais ñu gisoon tamit jamono jooju noonu coow lu bari loolu moo am ay violence tamit ak ay deret yu ci tuuru. Ñoo daal loolu noonu, est-ce que nekkul ne tamit affaire Ousmane Sonko kese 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 moo loon loolu?
Waa xam man dama leen waxoon ne avant dara di am ci Sénégal 7 laa waxe woon ne leen deret dina tuuru. Première manifestation bi ñëw, deret tuuru. Ñu woowaat ma Sénégal 7, ma demaat def en direct ne leen deret, chauffeur bi moo mu yóbbu woon, fàtte naa tur bi. Ne leen deret dina tuuru. Nee naa leen deret tuuru na, deret tuuru na, waaye des na. Te yëf yi nañ xam fu mu commencé, mais bu ñu xam fu mu yem. Far deuxième bi bañ koy woo muy dem di wuy ji, maanaam deret jafa tuuru, kenn xamul nu mu toll, ci la dee yi ëppee sax daanaka. Waaw, loolu moom waxoon naa ko. Du dara bu ko kenn gaafal ne lii wala lee. Man suñ ma woowee affaire politique la. Loolu Ousmane Sonko def li mu def.